Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw gars yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Déglu nañu kaddu Macky Sall, njiitu réewu Sénégal, soon to be ex president of Sénégal. Daanaka bu ma la nee lii laa mën a jàpp ci li mu wax, du waxuma la dëgg, ndax yi ma dégg ci kàddu yi néew na torop, te li ci ëpp sax ay extrait la rek yu ñu dagg yu ndaw yoo xam ne ay nit a ma ko dugalal. Mais li ñu remarqué encore une fois, défaillance su Macky Sall. Macky Sall, il est toujours défaillant. I will be speaking English, inshallah rabbi. Saikou Fati, I will speak English after this. On a trouvé que Macky Sall, comme toujours, ce n'est pas quelqu'un qui est courageux et qui tient vraiment son courage en main. Macky Sall du sénégalais bu courageux, maanaam du sénégalais bu am fit wala bu am fulla ak fayda. Donc ma réitéré rek sénégalais yi ne leen, incha Allahu rabbi, xam leen ne lii muy def nii yëpp yéexal l'inévitable rek la. Macky Sall xam na ne sénégalais yi dinañu dem élection par force, te xam na ne dinañ ko duma au premier tour. Amul deuxième, ñaareel, bàyyi leen xalaat yooyu, ay premier, deuxième, troisième, yooyu amul Sénégal. Jarul sax ñuy jàpp deuxième tour, datu deuxième tour. Macky xam na ne bu ñu demee élection, au premier tour il va perdre au moins par 90%, bu ko Yàlla dimbaliwul par 100%. Bu Macky de, bu ñu amee ñoom 2 à 5%, nañ ko sant Yàlla. Waaye j'en suis sûr et certain que Macky moo leen gën a xam loolu, ndax li ngeen comprendrewul ba léegi, li tax Macky Sall mënul tenir ay élection, Macky Sall ci boppam xam na ne mënul gagner ay élection. Ma bëgg naa aussi rassurer Sénégalais yi ne comme niñ leen ko tàggoo démb, dem nañu Washington. Defe naa ba ñu demee aussi, li ñu laaj mooy sénateur bi dafa bëggoon xam lan la ñu bëgg exactement pour mu def sur l'immédiat. Te liñ ko waxoon exactement, boo leen xoolee loolu la ñu tweet. Tweet bi dafa ne dafa laaj Macky Sall pour mu tenir ay élection au plus rapidement possible, maanaam mu joxe date élection ba pare mu départ le 2. Ñun loolu rek moo ñu ci intéressé pour ñu wax leen nag loolu méritu toute la population sénégalaise la. C'est pas le mérite de Tunkara ou de Ablaye ou de Samba ou de Demba, ndax population sénégalaise bi yépp li ñuy xeex, américain koy gis kam muy camion ak muy bind ak muy xeex ak lépp lu waay def rek, adduna bi yépp a ngi koy dégg, adduna bi yépp a ngi koy teg bët. Sénégalais yépp a ci am mérite nag. Voilà, le mérite ne nous appartient pas à nous, ça appartient à toute la population sénégalaise. Parce que ni ma leen koy fàttalee toujours, moi je sers le Sénégal. Ñun Sénégal la ñuy servir, je ne sers pas Ousmane Tounkara. Comme li ma leen koy waxee, man ngeen rassuré wu ne ñun suñu xeex, c'est pas un combat personnel. Nous, on n'est pas personnel. Ñun suñu combat, c'est un combat collectif pour tous les Sénégalais. Fu ma dem rek, Sénégal laa représenté. Maanaam képp kuy doomu sénégalais, fu ma dem rek, il faut te sentir représenté. Demaluma fa sama bopp, yow laa fa demal, keneen laa fa demal ak keneen ak keneen, Ali Kumba Samba Demba Paate, ñépp laa fa demal. Melal ni yow fekkee nga lépp, melal ni yow Ousmane Tounkara yow yaa ko yónni. Le sénateur a bien élaboré ci tweetam, bind na ko mu leer naññ, mu ne Macky Sall na tenir ay élection ci lu mu gën a gaaw. Moom encore une fois mu ñëw, mu mel ni ku ñu jox fonde bu tàng, mu mel ni ku log beñe bu tàng, mu ñëw: "Voilà, voilà, vous savez, lundi, voilà." Loolu ñun laajuñu ko Macky Sall. Ñun dañu ne Macky Sall, Lire leen t-shirt bi: élection par force. Lii la ñu wax Macky Sall. Dañu ne Macky Sall mu jox ñu datu élection par force, parce que date bi, c'est bien écrit dans notre constitution, le 25 février 2024. Loolu dañ ko bind ci constitution wu Sénégal. Dernier dimanche, dernier dimanche du mois de février moom moo war a nekk élection présidentielle. Comme ni ma leen ko waxee woon keroog, imprimé nañu li nga xam ne mooy bulletin yépp. Candidat bu ne 8 millions de bulletins, 20 candidats, total 160 millions de bulletins. Imprimé nañu ko. Donc Macky Sall amul pour renégocier. Kenn soxlawul négocier, kenn soxlawul consensus. Bu la neexee nga bàyyi Ousmane Sonko, bu la neexee nga bàyyi Diomaye Faye, bu la neexee nga bàyyi diw, bu la neexee yaa leen jàppoon, bu la neexee nga bàyyi leen. Yow Macky Sall, yow yaay buum di buum, yow yaay tëj télé yi di tijji. Ku la neex nga jàpp, nga tëj ci kaso bi, tijji. Ku la neex nga bàyyi. Bu la neexee jàppal ñëpp, bu la neexee tëjal ñëpp, mais ñun élection la ñu laaj. Soxlawuñu ay dialogue. On n'a pas besoin de dialoguer. Les Sénégalais n'ont pas besoin de dialoguer. Ce qu'on a besoin, c'est un jour pour les élections présidentielles. Gars yi, comme niñ leen ko waxee, gisoon ngeen démb ñu dem Washington ci Senator Cardin, muy majori mooy muy Senator Cardin, moom mooy chairman, c'est le chef du Foreign Relations Committee, maanaam lépp luy affaire relation étrangère, Senator Cardin moom mooy chairman bi. Il a 30 membres, maanaam 30 secrétaires la am. Ñu déglu ñu bu baax, ñu jël lépp loo xam ne yóbbul nañ leen ko ngir Sénégal, ñu teg ko sur la table, mu càmbar ko, li ñu war a def mu def ko, mu tuyite àdduna bi yëpp dégg ko, gis ko. Donc dama ne Macky Sall, tëggalal Sénégalais yi ay élection. Ñun amuñu jot. Ñun benn jot la ñu am, mooy jotu élection. Benn affaire moo ñu intéressé, mooy mbiru élection. Leneen li yëpp intéressé wuñu. Saagakat bi yoo, xastekat bi yoo, waxkat lu ñaaw li yoo, divertir kat bi yoo, loolu yëpp intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy nga tëggal ñu élection ci lu mu gën a gaaw, Sénégalais yi dem élection, ñu bëri. Ñun loolu la ñu wax. Ak ni nga mënee tëgg lamb, xoolal Macky Sall, ñeenti lamb ba juróomi lamb di ngeen ko tëgg ci mois bi, mais tëgg leen ay élection moo gën a yomb. Voilà, donnez-nous les élections, on va aux élections, ku man sa morom daan. Beneen mbir mi ma bëgg a fàttali Sénégalais yi, ngeen xam ko: suba dafa am marche 15 heures. F24 dafa woote marche. Xam nga nag Sénégalais, Yàlla dafa def ñun on est notre propre ennemi, ndax Sénégalais day dem beneen Sénégalais bi di ko gàllankoor. Ndax sama genre gi, boo leen gisee ma dund ba léegi dëgër rek la, waaye billahi galgal yi nga xam ne ñoom lañ may tegal ci mbir mi may def, kenn xamul nu mu toll. Te buñ la waxee say nitu bopp, gis nga ñi ñu gën a jege, suñu ennemi yi, suñu noon yi, mi ngi ci suñu biir. Suñu noon yi ñu ngi ñu jege lool. Yaa ngi naan ak sa noon café, yaa ngi naan ak sa noon lii. Seetlu leen li ñu dem defi Washington sax, seen xol yaa ngi ciy bax. Suñu les mêmes gens de Ousmane Sonko, seen xol yaa ngi doxot di xotteeku, di teppeeku. Au lieu au moins ñu happy ne suñu ay frères ñoo demoon, déedéet, ñu ngi iñaanante ci seen biir, ñu ngi soxorante, ñu ngi merante, ku nekk ngi fuññatiku. Waaw, pourquoi pas moi? Waaw, lu tax yéen ngeen ku ne? Dama ne nañu concentré wu sur le Sénégal. C'est le Sénégal qui gagne. Tunkara fu mu dem, Sénégal yëpp la demal. Ablaye fu mu dem, Sénégal yëpp la demal. Demba fu mu dem, Sénégal yëpp la demal. Loolu mooy dëgg. Bàyyi leen coxor gi ci suñu biir te ñu concentré wu jële fi Macky Sall. Est-ce que toog ngeen xool ba léegi seen bopp? Lan moo tax ba léegi daanuñu Macky Sall? Lan moo tax ba léegi Macky Sall di jafandu ni? Mooy ñun ci suñu biir ñooy suñu noonu numéro un. On est nos premiers ennemis nous-mêmes.
Ku gën a soxor ci ñun rek nga ne kële la sa morom. Bàyyi leen loolu. Il faut arrêter la méchanceté entre nous. Bàyyi leen kiñaan gi ak coxor gi. Kenn ku nekk génn xeexal Sénégal. Bàyyi leen calcul politique bi, bàyyi leen ko, le calcul politique. Kenn ku nekk mi ngi calculer: waaw, bu Ousmane jëlee réew mi, comme ça ma wane ne maa tojoon fële, ma wane ne maa bindoon, ma wane ne maa xaroon. Arrêtez ça, c'est un calcul politique. Marchons sur l'essentiel. Nañ fi jëlee Macky Sall, ngeen bàyyi soxor. Soxor moo tax mënuñoo avancer. Vous êtes jaloux et méchants. Arrêtez avec ça. Soxor ngeen. Da ngay gis Njaay Touba def dara, au lieu ngeen jàppale ko, soutenir ko, déedéet, keneen a ngi mer parce que Njaay Touba am na visibilité, yéen a ngi koy gàllankoor. Nga gis Issa Diène def dara, ñu ne ah non, Issa Diène dafa am visibilité, dafa puukere, moom defe na moom moom Sonko, ñu iñaane ko. Nga gis keneen def, ñu iñaane ko. Déedéet, partageons-nous. Mollah Morgun bu génnee, ñun la génnal, nañ ko supporter. Issa Diène bu génnee, ñun la génnal, nañ ko supporter. Akhenaton mi nga xam ne mënuma koo supporter sax, nee naa leen man mënuma añ ndeem ak Akhenaton ci benn bool. Mais xam nga lan laay jël? Damay jël loolu yëpp tegee ko de côté, ne Sénégal moo soxla, ma jàpp ci mbirum Sénégal. Dofu di tuxkatu yamba na jaaykatu barigo sàngara bale moom musu leen dégg sax ma koy jéem a galgal. Man toujours dama leen di yëkkati parce que loolu moo important. Buñ la saagee ndey sax, nga bàyyi leen foofu, nga yëkkati leen. Loolu mooy dëgg. Nañu jàppalante. Patriotes yi nekk sur le terrain mënuñoo wax lépp. Njaay Tuuba ak beneen booy boobu di snap ak keneen ak keneen ak keneen, mënuñoo wax lépp. Wala Cheikh Anne sax par exemple, da ngay gis ku mel ni Cheikh Anne, sama rak, koo xam ne maag moom la démb, koo xam ne man sax, man sama bayre, man sama xaritoo ak moom moo tax mu gën a dëgër ci mbiru Pastef. Man maa ko man maa ànd ak moom ci combat bi, muy sama rak. Loolu sax ay kiñaanante, gars yi dañ ko ci yëngal. Arrêté leen iñaan, jalousie moo ñu sonal. Nañu jàppalante, nañu raxasante suñu xol yi. Tant que xol yi setul ndeyam, Macky Sall du jóge ci réew mi. Tant que seen xol yi génneewu leen ko ndeyam, raxas ko, xotti ndey dënn yi, raxas seen xol yu nëb yi, Macky Sall du bàyyi réew mi. Arrêtons la jalousie. Vous êtes très jaloux. Démb sama xarit yi ma àndal Washington dañuy jël li ñu dem defi, liggéey bu rafet bi ñu def, ñu koy dugal ci yenn groupe yi. Da ngay gis nit ñi dañ ci mel ni dañ leen soxore quoi, mere leen, kenn faalew ko. Mais bàyyi leen soxor waay ak iñaan. Vraiment, bàyyi leen soxor ak iñaan. Patriote du iñaan. Est-ce que xam ngeen loolu? Est-ce que xam ngeen ne patriote du jaloux? Est-ce que xam ngeen ne patriote du mer? Est-ce que xam ngeen ne patriote iñaanul, soxorul, bonul? Patriote xol bu rafet la am. Patriote, xoolal li, je vais vous donner l'exemple. L'exemple en est que démb man maa ngi Washington di lijjanti sama liggéey, di lijjanti liggéeyu Sénégal. Amul dara lu ma def, may ñibbisi ci yoon. Billahi, au nom de mon père, may ñibbisi ci yoon bi. Man daal jékki-jékki naa gis message yi, gars yi di ko bombarder sama biir téléphone. Ma jékki-jékki rek ma ne xaaral ma déglu message yi. Voici un patriote de Kolda, dans le loin loin, dans les loin loin chantiers de Kolda, koo xam ne musuma ko dégg, xawma ko, musuma ko gis, musuma xam kan la. Mu jékki-jékki jël doomam bu góor tuddee ma ko. Musuma ko gis, je ne l'ai jamais vu, je ne le connais pas, musuñoo wax téléphone, xamuma ko. Mu jékki-jékki jël doomam bu góor tuddee ma ko. Et c'est la sixième fois ma wax leen ko, yéen patriotes yi. Moo tax def lu baax am na solo ci àddina. C'est le sixième, maanaam turandoo ci réseau yi nii, c'est le sixième, juróom-benneel la, juróom-benneelu nit bi ma tuddee la. Defuma dara pour mériter ko. Je ne suis pas spécial, je ne suis pas beau, je ne suis pas le plus gentil, tabaxaluma kenn dara. Gëm sama réew, di xeexal sama réew te Yàlla rek tax, bëgg sama réew changer, loolu rek la moo ma intéressé. Leneen yëpp intéressé wu ma. Je vois un patriote là-bas, koo xam ne billahi wallahi tallahi ci Aadama ak Awa la ñu gëjante. Mu jël doomam, doom ni mu mel ak doom ni mu toll, mu jël doomam woo tout le village, ñëpp dajale: salaamaaleykum, maaleykum salaam, man de sama doom Ousmane Tounkara laa ko bëgg a tuddee. Macha Allah, yal na ko Yàlla barkeel, Yàlla def ko jullit. Sama turandoo yal na ma gën, yal na ma gën 20 fois.
Yàlla na ma gën 20 fois. Voilà, papaam aussi ak yaayam, yàlla na leen ko Yàlla barkeel ba ñu fekkee njariñam, incha Allahu rabbi. Ma koy ñaanal bépp Sénégalais nag, yàlla nañu bari ay turandoo. Yéen ñi gëm Sénégal, yàlla na leen Yàlla taxaw. Yéen ñi seen xol yi di metti, yéen ñu soxor ñi, ñu iñaan ñi tamit, yàlla na Yàlla raxas seen xol yi. Ndax bon te la plupart, ndeysaan, ñi lay soxore yëpp, yow yaa tax ñu ñëw fi. Est-ce que mën ngaa imaginer loolu? Tous les sales pétasses qui sont sales, qui sont ignorants, qui sont mauvais là, man maa tax ñu ñëw fi, man maa tax ñaari nit xam leen. Lan moo jar iñaan? Iñaan lu muy defal nit? Soxor lu muy defal nit? Bon xol lu muy defal nit? Xol bu ñuul lu mu lay ñàpp ndeyam defal? Dara. Bàyyi leen iñaan waaye te ngeen liggéeyal réew mi. Man personnellement, vous me connaissez, képp ku ma xam xam na ne soxlawul. Moi je mords pas ma langue. Te kenn xaw ma ci parparloo, kenn xaw ma ci tiitaru wala puukare, nekkuma ci, je ne suis pas dans ça. Te ameluma kenn dara. Tout ce que je fais, je le fais pour le Sénégal, point. J'attends rien. Waaye jaay ndaanaan, kenn ku ne yaakaar na ne moom doxot na ci kaw chameau, moom nit ku spécial la ci Pastef. Dama leen di wax benn secret ci le président Ousmane Sonko. Le président Ousmane Sonko respecte plus le militant le plus petit qui bosse que quelqu'un qui se fait un grand qui ne fait rien. Ousmane Sonko xam na lépp lu xew ci Pastef. Ma wax leen ko. Gis nga ay Lamine Niass yi nekk ay fële, ay Mbuur, ay Cheikh Anne, ay keneen, ay Njaay Touba, ay waa ji nekkoon Colobane di jaay ay jiin. Ousmane Sonko ñooñu la njëkk ne gën a jox cër ci Pastef, parce que ça, c'est le vrai militant. C'est quelqu'un qui est sur le terrain, qui travaille, qui n'emmerde personne. Loolu respect la, respect la boo xam ne yow yaa ko defaral sa bopp, du respect bu la nit defal. Donc am leen fulla, am fayda, am jom te bàyyi soxor, parce que Macky Sall, li tax mu jekkuñu nii, daf ñu jekku nag. Am na ñoo xam ne bëgguñu dégg loolu, parce que jekku paasewul. Bis bu ne mu ñëw jàpp benn nit tëj ko, suba mu jàppaat keneen tëj ko, ginnaaw suba ñu ne ko tegal date, mu ne du teg date, di ñu fontoo, di ñu barbare, di ñu jàpp, di wañaar suñu ay loxo, di ñu xas, di ñu saaga, di ñu wax di n'importe quoi. C'est parce que on n'est pas unis, on est des jaloux et des lâches. Loolu mooy suñu problème, on est des jaloux et des lâches. Moo tax kenn da ngay jékki-jékki rek ñu toog, benn imbécile jóge fële ñëw di saaga Ousmane Sonko te duñ ci man dara. C'est ça la vérité. Soxor baaxul men, bàyyi leen iñaan ak gang yi. Gang yi, da ngay gis benn groupe ñu def gang, kii ak kii ak kii benn gang lañu, kële ak kële. Pourquoi ça? On est tous des patriotes. Nous voulons l'avancement du président Ousmane Sonko. Nous voulons que Ousmane Sonko soit notre président. Nous voulons que Diomaye et Sonko soient les mêmes personnes. Nañu bàyyi par parloo bi, nañu bàyyi groupe yi, gang yi, kii ànd ak kële, kële di kiñaane kële, kële di soxore kële. Arrêtez avec ça, cela nous affaiblit. Voilà, loolu bëggoon naa ko indi comme leeral. Comme pare naa ci nag, gars yi, ma ñëwaat encore ci mbirum élection yi. Macky Sall daf ñu bëgg a, daf ñu war a tëggal ay élection. Loolu ñun ñoo ko moom. Sénégalais yi, dama bëgg ngeen dégg loolu, ñun ñoo ko moom. Ça nous appartient à nous. Ñun ñoo moom loolu. Tëggal ay élection du faveur, c'est pas une faveur. Dafa mel ni ngay fay sa lempo, ñu war a taal lamp ci dëkk bi wala defar tali ci dëkk bi. Élection yi noonu lañ ko war a tëggee. Xaalisu Sénégalais yi lañ koy tëggee. Macky Sall ñoo ko dënk nday réew mi, ñun ñoo ko fii jëlee bu ñu paree. Kenn mënu ci dara. Suba, gars yi, ñu ngi woote marche bu mag a mag suba. Damay woo Sénégalais yi nag, waxaat naa leen ko encore une fois. Marche bi ñuy woote suba encore, comme marche yépp la, pour jële fi Macky Sall. Xam ngeen lu tax marche yi ñu koy def bisu àjjuma? C'est pour bu ñu jullee juma ba pare. Xam nga booy julli ji juma déjà, kenn mënu laa tere julli ji juma, ndax dëkku jullit lañu. Feesal leen juma yi ba muy tuuru. Boo leen paree julli juma, yéen ñëpp ngeen dem jubali ci marche yi. F24 nee na appel à la participation du rassemblement du Front pour la défense de la démocratie, FDD, vendredi 23 février 2024 à 15 heures à la place de la Nation. Léegi ñu ngi gis aussi Aar Sunu Élection woote na Vendredi 23 février à 15 heures à la place de la Nation. Encore une fois, dañuy laaj une mobilisation extraordinaire. Extraordinaire. Laajuñu benn dialogue. Laajuñu benn débat. Laajuñu dara. Li ñuy laaj mooy Sénégalais yépp ñu daje à la place de la Nation. Képp ku gëm sa réew, képp ku gëm ne Macky Sall dafa war a tëgg ay élection, yéen Sénégalais bi la ñu woo à la place de la Nation. Soyons désintéressés et soyons engagés. Nag bu ñu jàppagul, ku nekk a ngi calculer bu ñu ko jàppee, man xuuru nag bi laa bëgg, man tànku gauche bi laa bëgg, tànku droite bi. Nag boobu di ngeen ko yéex a jàpp. Dama ne ñépp la ñu woo à la place de la Nation. Macky Sall respecté wul Sénégalais yi. Macky Sall amul cër ci Sénégalais yi. Macky Sall ma wegul, amul, tegul fenn Sénégalais yi, nawloo wuñu. Sénégalais yi laay waxal, nañu génn ñu jàkkaarloo ak bandi yi, ñu tëggal ñu suñu ay élection. Macky Sall li muy ne Sénégalais yi dina fi jóge le 2 avril, àdduna bi yëpp dégg ko, mu ne moom dina fi jóge balaa le 2 avril. Ñu laaj ko, mu ne moom lundi lay concerté woo. Macky Sall amul ku mu concerté wul. Le Conseil constitutionnel a fixé déjà les candidats. Tout ce qu'on avait besoin, c'est d'avoir notre élection ce dimanche. Fexe nga ba manipuler ko, ba def ci say tappale. Macky Sall, on te demande de nous donner nos élections. Un jour, une date fixe. Ñun ñëpp ñu dem bëri. D'ailleurs, ñun mën nañ la ko yombalal. Donne-nous la date du 10 mars. Ñun ñëpp ñu dem ñu voter. Ñun yombalal nañ la ko. Date bi def ko 10 mars, incha Allahu rabbi. Ñun ñëpp ñu dem ñu voter. Ku man sa morom daan. Loolu moo ñu intéressé. Defal date bi 10 mars. Jeex na tàkk. Def ko 10 mars, ñu dem ñu voter, ku man sa morom daan. Voilà. Mais deal bi ngay def yépp, di jéem a pousse, di jéem a jënd temps, di jéem a manipuler, on le sait, on sait ce que tu es en train de faire. Ñun soxlawuñu Ousmane Sonko nekk candidat. On n'en a pas besoin. Soxlawuñu nga setal Ousmane Sonko pour mu nekk candidat, ndax musul tilim. Ousmane Sonko mësta tilim. Les magistrats, non, les du magistrats yi waaye Ngagne Demba Touré li mu doon waaye les gars yi ñii di lijjanti affaire justice bi waaye dina ñëw. Mais Ngagne Demba Touré tey gis nañu naataangoo mi ñëw taxawu ko. Te Sénégal, ku xam Ngagne Demba Touré, ngir Yàlla indil leen ma benn vidéo wala audio fu Ngagne Demba Touré di waxee lu ñaaw. Man dama ko daan mere sax bi mu nekkee Mali, ma ne ko: mais Ngagne, pourquoi yow doo wax sax wax bu dëgër, doo wax sax wax bu dëng, doo mel ni Tunkara ne taalal nday fii, sottil nday fële essence? Ngagne ne parle pas comme ça. Ngagne greffier, les greffiers, clerk of court. Ngagne li muy wax yépp da ngay gis mu teg ko ci loi. Loi bi mooy lii, loi bële mooy lële, loi bi mooy lii, mu rafetal, yaru, teg ko sur la table. Ngagne, damay wax Sénégalais yi ne Ngagne, Yàlla dina ko sàmm de, parce que dafa am imaan. Ngagne dafa am ngëm-ngëm. Ngagne ragalul ay problème mu kaso. Kaso bi nii, boo moytul lim fa nekkee di def déjà, hafizul Quran la. Boo moytul mi ngi ci biir kaso bi encore di gën a perfecté Quraanam. Macky Sall comprendrewul ne jullit akkan ragalul wéet, parce que saa bu weetee day jege boroomam, saa bu weetee day jaamu boroomam. Donc jullit akkan bu waroon nekk ci biti, lépp di ko gàllankoor, yow nga jël kooku dugal ko ci biir kaso, day jaamu Yàlla. Macky, jullit akkan bu saa boo ko tëjee ci biir kaso, boo yi dem nañu, dégg naa kaso bi umra kaay lañ ko def. Boo yi léegi ci biir kaso bi dañ ko def ni umra, comme umra kaay. Boo yi ci biir kaso bi la ñuy nekk di umra. Mais nag par contre Macky, dégg nañu des choses inhumaines dans la prison, dans le système prison du Sénégal.
In the Senegalese prison system, on a entendu des choses inhumaines. Macky, démb dañ ma yónnee benn audio, benn vidéo, ma seetaan ko. Macky, j'ai pleuré. Dieu sait, Dieu seul sait que wallahi, billahi, tallahi lazim, bi ma seetaanee vidéo bi, dama am lu ma metti. Macky, dama jooy, sama xol dafa fees, ma jooy, parce que li xew Sénégal, ñun ñëpp xam nañ ko, te xam nañ ne jaay doole rek pur et dur. J'ai pleuré hier, j'ai regardé ce qui se passe dans ces prisons. Macky, prisonniers Sénégal yi, c'est pas des esclaves, c'est pas des tueurs, c'est pas des assassins, c'est des personnes comme toi et moi. Te loo bëggul ñu def ko sa njaboot, waroo ko def njabootu jàmbur. Démb bi ma gisee lii nga xam ne Macky moom nga def ci kaso Sénégal yi, dama jooy, I cried. Ay xale yu ndaw ñu leen di siif, ñuy rey ay ñuy ay doomu jàmbur di feebar ba seen awra yi di bëgg a dagg yu kenn xamul. Maanaam, tu écoutes les histoires, tu te demandes ndax yow vraiment tu es dans un pays, ndax yow vraiment Macky Sall nit la, ndax Macky Sall jullit la, ndax Macky Sall, Macky, li ngay def nii, lii du yëfu jullit de. Gars yi, dama bëgg ma déglu loo leen lii nga xam ne moom mooy xew ci kaso Sénégal yi. Ngeen baal ma nag, lii ngeen di dégg neexul ci nopp. Yaay bu ko dégg di nga am lu la metti, baay bu ko dégg di nga am lu la naqari. Ngeen baal ma tuuti rek ma indil leen ko. Man lii démb bi ma ko gisee, j'étais tellement choqué que I didn't know where to start.
Boo ko seetee ci
Déglu leen lii.
Garde bi teg ma loxo.
Déglu leen.
Ba pare ma dugg fa gis ay façon nit yoo xamante bu muy ma dugg fa gis ay.
Déglu leen.
Chambre 41, ñu ubbi chambre 41, mais gis nga salaire bi bu mu kiiwee, dama arrière, garde bi teg ma loxo, dama dugal. Ba pare ma dugg fa gis ay façon nit yoo xamante bu mu leen gëjee gis, xaw ma ban maanaam ban jamono la, ay nit yu indice, yàlla na ma Yàlla baal. Ñu dugal, ñu ne dugg leen, ñu dugg, ñu dugg fekk nit bi Dell, fees dell, sa tànk sax mënoo ko def nii, fees dell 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 dell.
Déglu leen lii.
Ñu ñëw, ñeneen la dugg leen, ñu dugg, ñu laaj ñu fan leen signé, ñu ne fii la ñu signé, ñu ne te léegi dem leen toog. Bu ñu demee toog, ñu jox ñu guddi bi, fekk des dencoon nañu fa benn cere baas yi. Mais cere baas bi, gis nga bu ma dugalee sama loxo sax ba lamb cere bi, damaa génnee, dugaluma ko sama gémmiñ, parce que cere bi moo wow te affaire bi, yal na ma Yàlla baal, dafa am xet. Lekk bi dafa am xet, su duggee si néeg bi da ngay am envie génn néeg bi. Léegi noonu la ñu ñëwee. Léegi lu gën a neex mooy guddi bi, heure tëdd, heure tëdd, man maa ngi imaginer ma ne fii nit amul fu muy tëdd. Heure bi jot, ñu ne ñu acca ñëw leen, taxaw leen, ñu rang def quatre rang. Bu ñu defee quatre rang, ñu ne ñu ok, léegi ba suba. Léegi da ngay taxaw, danaa taxaw 3 mois, 23 heures ngay taxaw ba 6 heures du matin, 23 heures ba 6 heures du matin ma taxaw nii, taxaw ba suñu tànk yi néew yi. Léegi bu ñu jógee si taxaw boobu 3 mois yi, après ñun ñu ñëw tey da ngeen di toog nag, te toog bi moo gën a métti. Toog bi ñaari miir yu jàkkaarloo la, dañuy teg fii nit yi bës, teg la bës, ay ponkal ñoo lay bës. Toog bi da ngay dem toog ba soo yeewoo suba teel da ngay ne sa tànk yi damm na, pour nga génn sax appel 6 heures du matin day nekk problème. Ñu toog, ñu toog 2 mois. Après bu ñu duggee aussi si yeneen mois bi, ñu ne tëdd. Tëdd bi moo gën a garaaw. Man su ma tëddalee sax damay génn, parce que sama butit yi day mel ni luy génn. Parce que en plus ñun ñu ngi fay, bu ñuy taxaw ñu ngi fay dugg weeru koor, dañ faa dugg 2 jours ñu woor. Sooy ndogu da ngay taxaw parce que dafa fees, munoo toog. Sooy ndogu da ngay obligé taxaw quoi, wala nga dem ba si buntu douche bi. Waaw, parce que ñun bu ñuy rentré après ñu ngi fay fekk, bu ñu defee calcul, xam nga dafa am kii liste mburu bi dafay ñëw si besant boobu, ñu ngi nekk 180 personnes si néeg boobu, 180 personnes. Néeg bi tàng jër jër, mais suñ la paqueté, gis nga kii bu ñu teg bassan bi, soo si déggee sa tànk day mel ni comme paanu ndox la ñu sotti, day kii sax ndox. Waaw, ndax ñàkk yi, ñàkk yi. Ba pare ñu dugg ba fekk gars yi am ay góom, ay yoo xam ne doo comprendre, ñu collé la. Affaire dafa demoon ba contaminé ñu, jàpp ñu ñun quoi. Moo nekkuloon fa ay boy yu ndaw, parce que maa ngi dégg ministre bi tam di wax Amul benn mineur bu fa nekk. Man maa fa gis ay boy yoo xam ne ñii 15 ans la ñu am, ñii 16 ans, maa leen gis nii teg leen bët. Waaw, ñu dund fa loo xamante ne nii man yaakaar moon sax lii mus na am si doomu aadama. Man yaakaar naa ku def dara sax warul dund lii. Sakatuma man mii, pourtant damaa yor sama liggéey de, mënoon naa dem toog sama kër jàpp sama ñàmbur. Te man li ma doon def pour outil la, dem liggéey pour am dara. Mais man lépp luy yàq réew, saa su nekk ñun suñu toogee dañ siy waxtaan, ñun doxuñu si. Man ku ma xool ñi ma xam yëpp, moo tax bi ñu ma jàppee sama waa kër yëpp a jommi, ñëpp a waar, xamuñu lu ñuy def. Yóbbu nañu fan Umar 100 mètres, xam nañu nu ma mel, sama comportement am na foo xam ne mënuma fa dund, mais sonnoon naa fa trop. Mais li ma dimbale woon mooy booy yi fa nekkoon, ay booy yu ndaw laa nekkaloon, mais kanam booy yi mënu ma wane faiblesse, il faut ma taxawu leen. Xam naa ñu fa nekk, damay obligé suñu yeewoo suba teel, booy yëpp dama leen di dajale nii. Su ma leen dajalee ñoom ñëpp ñu toog, ma ne leen léegi lu ñuy def mooy ñun ñoo bokk kaa, ñu naan ñii bokkuñu kaa. Li ma bëgg mooy nañu fréquenté seeni biir, parce que am na ay borom ñaari tur yi, am na ñoo xamante ne nii, parce que loolu sax après booy rëccuñu si. Man def naa tout, mais booy rëccuñu. Am na ki fa nekk koo xam ne moom ma ëpp baat foofu, moom ma ëpp kaddu, lu mu wax loolu la ñuy def. Moo jël si ni benn booy di ko doon dugal si douche bi, parce que man affaire dama koy yéex a xam, parce que booy dama doon waxtaan ak ñoom, damay toog di waxtaan ak ñoom, gis nañ ma. Man sax su may wax ak am yenn négocier du si am, damay wax ñoom ñëpp ñuy dégg, mais leen ñii ak ñu naan ñii bokkuñu kaa. Man bëgguma ngeen di dem foofu, dama bëgg ngeen déggal ma toog sama wet. Ba ñoom ñu jëlal ma fa en. Mais waa ji fa nekk su may waxanteex booy, parce que booy bi dama gis fa semaine boobu yëpp day tëdd, su ma defee nii yaram bi day tàng jër. Mu ne ko mais yow lan moo la dal? Mais du ñeme wax, parce que waa ji dafa ne ko soo waxee dama lay muté 10, dama lay muté nga dem 10 wala 9. Am na néeg yu nekk foofu ñoo gën a métti, yooyu 250 lay def personne, ñoo gën a métti foofu. Moom da ngay taxaw rek, foofu amul tëdd, foofu ñoom ñëpp dañuy taxaw. Mu ne ko soo waxee dama lay muté foofu, parce que xam nga lan moo tax waa jooju da ko def, defaat ko, defaat ko. Su ko defee soo ko waxee dañ lay muté, garde yi ñoo lay jël muté la. Waaw, loolu la ko def, garde yi ñoo lay jël muté la. Moom su comme su la ko defee nga dem wax ko, nga dem wax ko garde yi, garde dañ lay muté yow. Il est moom ñu muté ko de, mais yow la ñuy muté.
Kon gardien dañuy yëg ne yow lii moo fa am ci biir.
Waaye mais ñoom aussi s'en fiche, ñoom seen garde yi seen yoon nekku si, ah ñoom seen yoon nekku si, parce que waxtaan naa ak ñoom, man nu ma gisee ñuy wax dañ leen leer na ñii seen yoon nekku si affaire bi.
Oh ya Allah, Macky Sall, xam naa ne yaa ngi déglu te xam naa ne dégg nga. Macky, est-ce que dara jar na lii ci àddina? Sénégalais yi lu ñu def pour mériter lii? Macky, 250 personnes ci néeg, ak néeg bi nu mu mën a toll, 250 personnes ci néeg. Macky, 180 personnes ci néeg. Macky, 180 fucking people in one small jail room. You know, Senegal, guys, we got a serious problem in our hands. The Senegalese president is shoving 180 up to 250 people in one jail room, like in one small crowded jail room. It's not a jail house, a room, 250 people. That's what we call paquetage in Senegal. He packing human beings like piece of breads. They're laying on top of each other, catching diseases. Some are even dying there, being raped. Ñu leen di minute di oh Macky, Macky, xanaa doo jullit? Xanaa amoo ay doom? Xanaa amoo ay mbokk? Naka ngeen mënee toog, yéen ñi tuddee seen bopp des militants de je ne sais pas qui? Am ngeen ay doom, vous avez des enfants, vous avez des mamans. Gis nga lii, man buñ ko defoon Macky sax duma ko d'accord. Damay dégg Sénégalais yu bari naan waa Macky fa lañ koy dugal, fa lañ koy génne. Non, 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 it shouldn't be like that. Même nit ki tooñ dafa am àq ak yelleef. Bu dee dafa tooñ sax, même nit ki tooñ laa wax, surtout ñii duñu ay nit yu tooñ.
Nga jàpp Sénégalais yooyu. Macky, toute cette haine et cette rancune contre toi et ta famille, tu ne peux pas le gagner. Combat boobu mënoo koo gagner. You can win that battle. Tout ce que tu fais, tu crées plus de rage dans nous qu'on fait face contre toi. Plus de rage. Gars yi, vraiment ma leen di jox dig daje suba, incha Allah, ñu ñëwaat ci Macky ak ay élections. On demande les élections au plus rapidement possible. Élection par force la ñu wax. Continuer leen dem jëli seen carte électeur yi, parce que c'est important, parce que élection dafay am par force. Ñuy wax encore une fois, allez chercher vos cartes d'identité. Bu leen divertiru ci les gens qui vous dit qui vous fait perdre la tête. Ay Sonko mi ngi deal ak dealul. Sonko xameewu leen ko deal. Sonko ne changera pas. Bis bu naaj bi commencé changer, naaj bi Yàlla sàkk, wala weer bi Yàlla sàkk, wala suuf si Yàlla sàkk, wala asamaan si, bu boobaa ngeen xam ne Sonko dina changer. Sonko ne changera pas. Nit ku baax, nit ku baax lay doon ba faw. Nit ku bon, nit ku bon lay doon ba faw. Xam ngeen li may wax, parce qu'on a tous les deux catégories parmi nous. On a la bonne catégorie, on a la mauvaise. Et la bonne catégorie ne change pas, ils sont constants. Et les manipulateurs et la mauvaise, da ngay jékki-jékki rek gis benn nit bu ñëw. Gisoon ngeen ko fi ak ndaw soosu sant Kiti fële, wala ndaw soosu tudd xawma lan nekk Italie, Adamo. Jékki-jékki, ah, Sonko, Sonko, ñu jox ko xaalis, mu wëlbati vestam. Saa bu ne nag, saa lu mu wax génne ci gémmiñam gi rek, jox nañ ko 1 million wala 2 millions wala 3 millions. Du wax dara gratuitement. Ndaw sële nekk tudd Dubaï, jékki-jékki fi rek ñëw, voilà, Macky Sall ay nangam daan sa day, man Sonko laa gëm. Moo tax man constance, gis ngeen, man balaa may dugg ci nit, ma gis nga dóor mbir mi benn 3 ans, 4 ans, 5 ans sans changement, bu boobaa ma wóolu la. Man gaawuma, man dara foquma, dara yóbbaalewu ma. Donc restons concentrés, restons constants. Le président Ousmane Sonko, c'est la chose la plus constante du Sénégal. Ku changé wul 2016 ba léegi, ku ñu jox impôt et domaine, won ko ay milliards, kenn mënu koo ger. Ñu jéem koo duut, kenn mënu koo ger. Ñu jéem koo nax, kenn mënu koo ger. Ñu éliminer ko ci ay élection locale, kenn geru ko. Ñu législatif, kenn mënu koo ger. Ngeen defee ne kooku day dem ba victoire bi mu koy séen, ñuy dugal ci seen biir bopp ne Sonko ngi deal ak Sonko ngi dialogue. Atepa ak waa ji, l'autre la, société civile. Moi, quand je vois les Sénégalais les fusiller, je ne vous comprends pas. Mais ils sont dans leur droit. Ñoom bu ñu mënee jubóole, loolu mooy seen droit. C'est des sages, c'est des vieux, loolu mooy seen droit. Nga defee ne bu ñu demee ci Sonko, daf leen di ne nangam daan leen seen ndey génn. Déedéet, dafay nuyoog ñoom, dafa am cër, am teggin, am yar, mais daf leen di sas, daf leen di wax loo xam ne xam na ne Macky Sall du ko def. Sonko dafa jub, bàyyi leen caaxaan. Sonko, il est constant. Voilà. Demain vendredi, encore une fois, comme ni ma leen ko waxee, mon frère me dit: si tu fais la pub. Absolument, mon frère. Tout le monde à la place de la nation à 15 heures. Woo naa leen ci Aar Suñu Démocratie, woo na leen ci Front pour la résistance bi, woo na leen ci. Donc dama leen ne encore une fois, demain ñépp la ñu woo à la place de la nation. Tout Sénégalais digne du nom, képp ku bañ nooteel, képp ku bañ banditisme, képp ku bañ caay-caay, man nekkuma ci ay détails. Yéen ñëpp la ñu woo pour ñëpp daje. Gars yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waa asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.